Bëggoon rek ñépp xam ni fii fil xasri Alhaji Djily Mbaye wa xawlil xawd wal ashjaar kal ashjaaril firdawsi, yaani fil jannatil firdawsi manzilina nahnul muridin nahnu saadiqin. Li ma bëgg a wax moo di bi nu ñëwee dinañ ko taq siir sax fan yi nu fi bëggoon a am mën naa am dañu koy xaaj ci digg bi, ndax itam kenn du la may lépp nga jël lépp. Loolu moo tax li nu bëgg a leeral rek, nu nekk gi ni nekk fii ci bisu màggal gi di bàyyi ñoom borom baax fële ci kër Seydina Ousmane ca Touba. Loolu dañu cee dëppoo ak xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaw, bu doon lu ñuy joxe ndigal dama naan ndigal lan ci am. Ndem communication dafa xew, damay bañ rek ñenn ñi nga xamante ni bi xel ci xel la ñuy dox. Naam, dox ci xel baax na lool, waaye ci kaw nag mu lay xelal lu rafet. Sànq taalif bi ma doon bind ci Touba, garab la goo xamante ni bi ca àjjana, àjjana li muy yaatu yaatu, barab bu fa mën a nekk, palais bu fa mën a nekk, am na benn branche bu la tiim. Maanaam Touba dafa doon garab goo xam ni ca àjjana, li àjjana yaatu yaatu, fenn fu fa nekk am na benn caru garab ba bu la tiim ak i meññatam. Kon mën na noo wax ni te ku tedd ki dafa waxoon ni dëkkam bee di Touba na ko def ni turandoom. Kon léegi xanaa noo ko gisul, waaye fii am na bu fi tiim invisiblement. Bu fekkee gëm nga bee rek da ngay gëm bii, ndax bee gisuñu ko, ku tedd kenn ko wax nu gëm ko, kon bii itam dañ koy gëm buñ ko gisul. Maanaa kon Touba ci boppam ak leeram, banqaas yi ay leer, ay anwaar nga koy firee. Dégg ngeen picc yi ak li ku tedd ki wax ca taxmiis, astaxfirullaha ma laha sabahu wa ma taxannati tayru fil axsaani bi naxam. Seen mélodie yi ñuy def au beau matin. Waaw, fi ñu toll picc yaa ngi sab, waaye ci suba teel gi nag la sab yi gën a bari di sàbbal seen borom. Loo bëgg ñu xam ko daal, fépp Touba la, foo nekk tey dund ki moom Touba, foo nekk te koy dund foofa Touba la ci yow. Fii jàppe leen ko seenu, jàppe leen ko ak Touba, ndax leeru Touba ngi fi. Loolu rek laa bëggoon a leeral, bu ko defee jëf ba waaw ñu xam ko.